RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, jàngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun 7h40, ñu nuyu sunu gan Cheikh Fofana, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar.
Di nuyu El Hadj Ndiogou Diène, yow yaay directeur adjoint de l'environnement ca ministère bi ñu dénk wàllu environnement, ndax tey la journée internationale environnement. Te ren ñu jagleel ko wàllu xeexum déchet plastique.
C'est ça.
Ku ne xam ne ni Sénégal jëmmal na loi, wote ko, bu jëm ci xeex lu ci mel ni mbuusu plastique yi nga xam ni moom la ñuy def ñam mbaa lépp lu ñu jënd ci produit. Atum 2017, foog na mois de août wala janvier 2017 la ñu tàmbale application loi bi. Waaye dañoo seetlu ni loolu jëlewu fi mbuus yi ba léegi. Dëkk baa ngi ne gàññ ci mbuus mi, ci suuf seeg ci géej géeg ñoom seen. Lan moo waral bi ñu Sénégal wotee loi ba léegi mu ne su la fexe ba aaye mbuus yi ni mu jéggee dayoo ci réew mi, te ku ne xam na ne baaxul ci sunu dundin, li ñu wër ak li ñuy noyyi?
Dëgg la, jërëjëf Babacar. Peut-être bala may tontu ci laaj bi, dama lay gërëm ci invitation bi ñu invité pour ñëw waxtaan ak askan wi ci mbirum alam mi, parce que comme ni nga ko waxee ci introduction, tey le 5 juin, muy bés boo xam ne ci àdduna wërngal këpp dañ koo jagleel, maanaam bés bi nga xam ne dañ koo jagleel alam bi, muy bés boo xam ne bu am solo. Ren nag ñu mbootaay xeet yi jël benn thème bu am solo boo xam ne ci mbirum plastique mi la. Li tax ñu def ko day mbir moo xam ne plastique dafa bokk suñu dund, mais gis nañ ne yàqu-yàqu yu muy indi ci biir alam bi dafa jéggi dayoo. Ba tax na comme ni nga ko waxee léegi, foo dem ci àdduna plastique dafa am. Problème bi mooy
Bu ñu mënoon dellu si tuuti sax ci plastique, lan lay yàq ci sunu dund?
Voilà, très bien. Moo taxoon ma bëgg avant may dugg ci laaj bi ma laaj avec loi bi, ma introduire justement plastique bi mooy lan, et cetera, et cetera. Comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, plastique dafa bokk suñu dund, emballage la, mais dafa fekk ne plastique bi dafa am ay densité yu bëri. Li gën a ëpp ci li ñuy gis fii ci Sénégal mooy plastique boo xam ne densité bi dafa faible. Donc booy xool ak ni ko loi bi tëggee, densité bi c'est moins de 30 microns. Li mu mën a indi ci yàqu-yàqu dafa bari, parce que gis nañ ne jarul dara, 5 dërëm la jar, 10 dërëm, mais gis nañ ne bi ñu ko jëfandikoo ba pare dañuy sànni mu dem, te li loraange yi muy indi bari na. Du ma wax kenn ne mbuus plastique mala bu ko ci lekk moom da ngay dee. Leneen li également, comme ni ñu koy waxee, imperméable la. Imperméable mooy du bàyyi ndox mu jàll, fu mu lalu pratiquement ndox mi du dugg ci suuf si. Benn ngi noonu. Leneen li également, gis nañ ne ci réseau assainissement yi également yu ci bëri yu fatt, yu ci bëri mbuusu plastique moo leen di fatt. Et puis boo duggee ci biir géej, parce que dama ko doon wax sànq, ma ne li am ci plastique, ci mbalitu plastique ci biir géej moo ëpp li nekk ci biti. Alors lu mën a jur ci biir géej gi kenn xamul nu mu toll, jën yeeg tortue yeeg.
Loolu tam doy na waar.
Biodiversité.
Nu ba mbuusu plastique yi, plastique bi nan la ëppee ci géej gi que ci suuf si? Lu ko fa yóbbu?
Waaw, li ko fa yóbbu mooy Mooy li ma wax léegi, ngelaw li, mais également réseau d'assainissement yi buy am na yoo xam ne day dem ci biir géej gi.
Ngelaw li.
Yooyu yëpp mu bokk ci yàqu-yàqu yi nga xam ne day yàq alam.
Te tamit gaawul seey.
Te du seey, te du seey. Am na yuy seey, mais am na yu dul gaaw a seey. Mais yi ñu gis fii Sénégal yu ci bëri duñ gaaw a seey, mën na tëg lu tolloog 100 at du seey. Donc ñu gis ne mbuus moom, wax dëgg Yàlla, li mu mën a yàq moo ëpp li muy defar. Muy ay loo xam ne également question de comportement la, comportement consommation yi nga xam ne extraverti li tubaab di ne bon dafa bokkul sunu aada ak affaire demee noonu, parce que comme ni ma ko waxee sànq, ay emballage la yooyu. Et gis nañ fii Sénégal également avec commerce bi, loo jël rek lu ndaw ñu jël la defal la ko ci mbuus, affaire demee noonu. Ñu xalaat tuuti rek ne bu ñu xalaatee sénégalais bu nekk tey bu yeewoo jëfandiku mbuus, ñaata tonne mbuus la ñu war a ramasser jour bu nekk? Buñ ko toppatoo ni mu waree rek, loraange yu bëri lay indi. Ba tax na comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, mbuusu plastique yi du Sénégal rek nag, àdduna bër moo taxit mbootaay xeet yi ren ne gën a ñaax gouvernement yeeg société privée yeeg association yi, il faut que ñu tegaat borom mbuusu plastique pour waxtaan, pour xool ni ñu ko mën a toppatoo ba du mën a aar alam. Alors fii Sénégal, gouvernement Sénégal depuis 2015 jël na benn loi, n'est-ce pas, buy xam ne dafay interdire, maanaam dafay tere ñu fabriquer, dafa tere également ñu importer, maanaam ñu dugal fi maanaam mbuusu plastique. Sinon.
Mais quand même du yëpp, quand même baax na préciser.
Waaw.
Xeetu mbuus la yu ñu tere, mais du yëpp.
Xeetu mbuus la, mais surtout moom mooy mbuusu emballage yi, mbuusu emballage yi yow bretelle yooyu la ñuy wax, mais yi nga xam ne Matuñu 30 microns, parce que il faut que véritablement bu ñu ko mënee jël, ñu mën koo recycler. Et comme ni ma ko waxee sànq, day mbuus yoo xam ne dafa oyof, lu ndaw rek mu naaw, ba tax na recycler ko parfois dafay difficile. Donc loi bi ci yooyu la jublu pour xool nan lañ mën a wàññi, parce que esprit loi bi yëpp mooy wàññi ni ñu koy jëfandikoo. Alors donc dafay tere ñu fabriquer ko, tere ñu importer ko, et puis promouvoir, parce que loi bi du tere rek, mais également dafay promouvoir nan lañ mën a toppatoo mbalit mi nga xam ne yëpp moo nekk mbirum plastique, maanaam li ñuy wax, li ñu tubaab di wax recyclage, n'est-ce pas? Buñ ko jëfandikoo pare, mën nañ koo toppatoo ba nga xam ne mën nañ ko toggaat def ci yeneen. Et boo leen di seetlu léegi sax fii Sénégal am na économie boo xam ne pratiquement mu ngi ci biir ak déchet, mu ngi ci biir déchet plastique yi. Léegi xool leen camion yi dem Mbëbës ak yooyu, boo gisee ci kaw yu ci bëri ay bouteilles la. Léegi nit ñi dañ koy for ak yeneen mbuusu ak yeneen plastique yi ak plastique yi. Am na sax ay kiosques yoo xam ne def nañ ko pour mën a permettre population bi, boo jëfandikoo see ba pare el nga koy sànni, essayer koo entassé, am foo xam ne foofu nga koy yóbbu. Peut-être am na ay dañ koy jaay, ay day jar kilo bi def naa 13 lay jar, xaw ma 15, des choses comme ça. Et am na ñu koy for di ko toppatoo ni mu waree, di ko jox ay industries yoo xam ne pour ñu mën ko toggaat.
Mais loi bi, ça fait 2015 ba léegi, 3 at.
Waaw.
Mais dafa mel ni effet bi dëgg-dëgg amu ko. Boo xoolee ne mbuus yaa ngi nii ni xus ba léegi ci dëkk bi, mu mel ni mbir yi dese na lu bëree bëri, des na ci liggéey bi.
Waaw. Waaw, loolu dëgg la, li ngeen wax dëgg la, mais da ngeen xam ne aussi li ma ko waxee sànq ci njëlbeen, affaire comportement la, te mënuñu koo tëb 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 nii rek changer nii, du dëgg. Donc il faut que ñu dem ci ndànk-ndànk. Et loi bi dëgg la depuis 2015 ba léegi, mais tamit ñu ngi ciy liggéey, parce que il faut que ñu defar ay décret d'application. Décret d'application mooy tax ñu mettre en valeur véritablement loi.
Ah, amagul ba léegi décret d'application.
Décret d'application ñu ngi ciy liggéey actuellement.
Génnagul ba léegi, amagul.
Génnagul parce que ñu ngi ciy liggéey. Et liggéey bi aussi dafa laaj ay gëstu yu bari, parce que boo nee ni ma ko nee la fay loi bi dafay tere ñu defar. Pour nga defar, boo nee duñ defar, il faut nga wax lan la ñu war a defar. Kon alors pour ñu ci mbirum plastique, il faut nga xam ay termes techniques yoo xam ne moom la ñuy def ci biir décret yi, ba nga xam ne képp kuy defar ay mbuus technique da ngay basé wu ci termes techniques yooyu. Loolu moo waral décret yi xaw a yéex tuuti. Mais vraiment
Mais itam fokk ci wàllu xeexin wi, ñëpp ñi ko seq di xàccandoo dóorandoo, ndax sànq yaa ngi wax ni mbuus yi dem ci géej gi sax, di rey jën yeeg lépp lu ne ci géej gi moo ëpp, li ko waral bokk na ci ngelaw li gaa, waaye itam tuyau yi jël ndox mu bon mi di ko jëlee ci kër yi di sotti géej.
Waaw. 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 Dëgg la. Moom laa wax léegi.
Loola ñu ci mel ni waa ONAS xëy na mooy seen liggéey ak yeneen service.
Waaw.
Maire yeeg ñoom seen.
Waaw.
Il faut ku nekk tamit la la war nga def ko, sinon du sotti.
Nga def ko, c'est ça. C'est ça, foofu laa jëm si woon sax pour wane ne loi bi du mbirum ministère environnement rek, parce que ministère du commerce la bokk, parce que ñoom ñooy njënd ak njaay mi. Ministère du budget à travers la douane si lañ bokk, ministère des collectivités locales si lañ bokk. Am na ministère yu bari yu ko séq, ba nga xam ne ku ci nekk am na wenn waar boo ci war a bay, ba nga xam ne buñ ñëpp, comme ni nga ko waxee sànq, bu ñu xàccandoo dóorandoo, am naa yaakaar ne application bi dina yomb. Mais li gën a am solo li may wax mooy mbirum comportement ak attitude. Ça veut dire que des na ci ñun, ci nit ki. Tey bu ma nee loi bi am na, waxuma du ma jëfandikoo mbuusu plastique bi, mais même bu ma ko jëfandikoo également, dina xam ni ma koy jëfandikoo. Am na yoo xam ne tey bu ñu, c'est sûr que bu ñuy importer actuellement nii, commerçant yi bu ñuy dem, bu ñuy importer, dañuy ñaan autorisation d'abord. Ñun am nañ ay micromètres yoo xam ne dañuy mesurer densité plastique bi ñu bëgg a importer, et bu yeggul 30 millimètres duñ ko autoriser. Donc du dugg biir port, du dugg biir port, du dugg biir aéroport. Ça, c'est la douane, n'est-ce pas? Mais vu la porosité également de nos frontières, parfois dañuy gis kenn koo xam ne jóge na dans la sous-région, jaare na ci frontières yi, xam ne mën na échapper mu dugg ak affaire demee noonu. Loolu moo tax. Mais en fait, je dis fii ci biir Sénégal, li gën a am solo mooy ñun ku ci nekk war nga mën a am matuwaay boo xam ne vraiment ñu xool nan lañ mën a def ku ci jàpp pour mën a appliquer loi bi.
Mais loi tamit de bala moo baax ànd ak mesure d'accompagnement.
Waaw.
Maanaam ay alternatives yoo xamante ne lu wees mbuus mi, par exemple ay sachet loo xamante ne ay këyit ak yu ni mel.
Am na.
Buñ ko tegoon fu nekk ba nga xamante ne nit ñi duñ soxla plastique tam.
Non, yooyu am na, yooyu am na.
Bu weesoo supermarché yi, gisuñu ay mbuusu këyit yoo xam ni ci la ñuy def li ñuy jënd ak li ñuy jëfandikoo.
Waaw, loolu la ñuy wax emballage papier kraft, te am na ay sociétés yu koy defar exactement sur le yooyu ngeen wax yëpp mu ngi ci marché bi. Peut-être, et c'est là moom laa leen di interpeller yéen tamit sur mbokku journalistes yi, am ngeen benn rôle extrêmement important boo leen war a mener ci sensibilisation bi. Parce que pour mu wax léegi changement comportement attitude yi, ministère environnement mu ngi ciy def li ci war, mais am naa yaakaar ne yéen tamit boo leen ci contribuer, peut-être Mën nañu yaakaar ne espoir yi ak espérance yi ñu am dinañ ko.
Mais li ci ëpp ci kilifa yi la, ndax léegi mbuus yi nga xam ne mooy rawatina yu ñuul yi ñuy gën di jëfandikoo, gis ko ci boutique yi, ci marché yi. Mbuus yu ñuul yooyu am na yu jaar yoon, waaye am na ci ñoo xam ne ay usines yu ndaw la ñuy defar seen biir kër, yor seen machine di tàppe ay mbuus di ko defar te respecté wuñ normes yi. Mën na am sax ay produits yu ñu cay boole yoo xam ni mën nga cee def ñam sax mu lor la.
Waaw, mais effectivement loolu am na. Loolu nag c'est comme ni nga ko waxee léegi, c'est clandestin, du dëgg. Bu ko defee loolu laa doon wax également, ku ci nekk comportement sénégalais bu ci nekk yooyu boo ko gisee yow mën nga ko signaler, du dëgg. Man sama gox bu ma gisee ne par exemple lii ñu ngi ko fay defar dëppook loi te war naa xam ne kat lii mën na indi ay jafe-jafe, mais man signaler ko fa mu ko war a signaler rek, automatiquement ça permettra ñun wala keneen et cetera yi nga xam ne ci biir ministère lañ bokk ñu ngi toppatoo affaire yooyu dinañ ko mën a arrêté, du dëgg, bala moo yegg encore ci marché bi. Donc may waxaat également yéen seen rôle prépondérant bi ngeen xam ne mën ngeen ñu ci jàppale ñun nguur gi ba véritablement application loi bi gën a yomb, voilà.
Lu wees wàllum mbuus yi, environnement bu ñu ko waxee tamit, wàllum géej géej, surtout érosion côtière Saint-Louis di koy dund, mu nekk jafe-jafe gu tar. Chaque fois nguur gi di wax ne dina jël yi matuwaay, waaye ba léegi daf mel ni mbir yi dafa yéex te ñi nga xam te ne ñoom la mbir yi laal sonn nañ ko, xiif vraiment doo xaar. Da ngay yàkkamti mbir yi. Lu fi ci fi ngeen ci toll?
Waaw, dëgg la, loolu tamit ñu ngi ci. Am na yu bëri yoo xam ne ministère environnement à travers direction environnement bi ma nekk def nañ ko. Ñu xam ne également jaww ji dafa soppeeku, li ñuy tubaab di wax changement climatique. Dafay mbir moo xam ne bon bu ñëwee vraiment dina indi ay catastrophes yoo xam ne kenn foogu ko woon. Et pratiquement avec changement climatique dafay am élévation du niveau de la mer. Automatiquement géej moom kenn xam bu dul dara sax dafay dox, at bu nekk géej dafay dox. Léegi imaginez-vous un tout petit peu avec changement climatique yi, dox bi day gën a gaaw ba fekk ba tax na dëkkuwaay yi nga xam ne yëpp dañoo nekk wetu géej dañuy menacé. Alors nguur gi pratiquement boo xoolee Sénégal 700 kilomètres de côte, n'est-ce pas, ay infrastructures bari ñu def ko ci, ay infrastructures hôtelières, touristiques, mais surtout établissement humain yi, maanaam ñi dëkk ci biir tefes yi, sama mbokku lébu yeeg nappkat yeeg yooyu nga xam ne fa ñu dëkk, seen dëkkuwaay effectivement comme ni nga ko waxee sànq Saint-Louis am na yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci yàqu ba nguur gi jël na ci ay pexe. Am na ay murs de protection yoo xam ne def nañ ko pour gën a mën a wàññi en tout cas effet géej gi ci biir kii. Leneen li également mooy di dañ toll foo xam ne il faut obligatoirement population bi déplacé wu pour dem fi nga xam ne foofu moo gën a am sécurité, parce que tamit ak loo defar mur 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 mur, am na foo xam ne aussi géej moom dafa am doole, dafa am doole ba nga xam ne mën na yàq lu bëri. Donc pour gën a mën a daal sécuriser aar population bi ni mu waree, du ñàkk nag, du ñàkk laa wax, léeg-léeg déplacement am ci yoon. Et je crois que biir Saint-Louis également mur bi ñu tabax foofu également ak yooyu jël nañ ci ay dispositions également pour ñi nga xam ne mais vraiment mën ñu reconstruire, ñu reloger leen ailleurs. Leneen li également mooy biir pilote bar, comme ni ma ko waxee sànq, géej gi ni mu avancé, def nañ fa benn mur de protection boo xam ne vraiment tax na ba nga xam ne récupérer nañ bari li nga xam ne ndox mi jëloon na, géej gi jëloon na ko ci village bi, ba léegi population yi sécuriser nañ leen avec mur de protection bi. Mais dafa laaj xaalis ak entretien, parce que comme ni ma ko waxee daal, ndox moom dafa am doole te du bàyyi yoonam. Voilà.
Waaw, bu ñu waxee environnement itam wax li ñuy noyyi, ndax gis nañ oto yi ni ñu taree ci dëkk bi, bëri lool, gasoil bi bëri ci lool. Gis nañ saxaar si. Dañ koy foog yëfu tubaab, waaye saxaar soosu di bawoo ci oto bi mi ngi juri loraange ba ci fu raw sax ci fii nu ne ni ci réew mi, dem ba ci jaww ji, di yàq li ñuy wax xëy na couche d'ozone ak ñoom seen.
C'est ça. Couche d'ozone, waaw, Couche d'ozone.
Loola moom yaakaar nga ni dina mës a sotteem? Ni woto yi di duggee fii, rawatina ñu gën koo yombal gasoil bi.
Incha Allah. Incha Allah. Incha Allah. Ba sànq ma wax coppite jaww ji, saxaar yooyu ngay tudd moom mooy créer coppite jaww jooju. Loolu la ñuy wax gaz à effet de serre, et li ci ëpp moom mooy CO2 bi. Ah, am na yeneen yoo xam ne mu ngi jóge ci oto yi. Alors fii ci Sénégal, lu jëm ci mbirum qualité de l'air également, biir ministère de l'environnement et du développement durable, maanaam direction bi ma nekk muy direction environnement, am nañ fa benn centre boo xam ne bu ñuy tuddee centre de la qualité de l'air, boo xam ne bés bu nekk day mesurer qualité de air bi fii ci biir Dakar. Am nañ juróom-ñaari station yoo xam ne mu ngi ko def ci biir Dakar. Am na fii botu cathédrale, et juróom-ñaareel bi moom la ñu ubbi tout récemment fee ca Guédiawaye. Et am nañ benn camion laboratoire boo xam ne léeg-léeg day wër pour mesurer en tout cas qualité de l'air bi. Bu ñu defee indice qualité de l'air bi chaque jour, boo leen xoolee ci panneau yi bu amee, parce que dañuy def mu jóge xonq jëm mboq.
Dem verte. Bu xonqee rek mooy qualité de l'air bu baaxul. Automatiquement on prend des dispositions.
Xam naa xonk baa cay ëpp de.
Waaw, xonq bee ciy ëpp léeg-léeg, mais ñu xam ne aussi du toujours oto yi rek, parce que également Sénégal am na ay vent de poussière yoo xam ne day ñëw léeg-léeg bokk ak kii bi. Ñu defee ne peut-être sax pollution atmosphère, pollution oto yi la, mais du pollution oto yi rek, mais surtout am na yeneen particules yoo xam ne dafa jóge ci désert bi, moom si lay bokk. Leneen li may wax également mooy dañoo dëkk ci benn capitale boo xam ne 550 kilomètres carrés la, 0,3 superficie, et l' essentiel des activités également mu ngi biir Dakar. Ba tax na là également ay dispositions jël nañ ko, lu ci mel ni amélioration de la mobilité urbaine avec waa CETUD, mais également changer parc automobile, parce que parc automobile bi dafa màgget. Boo leen gisee bus Tata yi dugal ak yeneen ak yeneen yëpp, loolu yëpp pour améliorer en tout cas mobilité urbaine bu Dakar bi. Leneen li également moo di visite technique yi. Visite technique yi dañ toll benn jamono boo xam ne bu ñu fa yeggee, automatiquement léegi boo dematee visite technique dañuy mesurer lii génn ci pot d'échappement yi.
Waaw, ginnaaw journée internationale environnement bu ren bii nga xam tey lañ koy màggal, mbuus plastique yi rawatina lañ ko jagleel.
C'est ça.
Waaw, moom sachet ndox yi ku ne di defar di jaay nag moom loolu moom tam doy na waar di.
Waaw, loolu tamit bon, comme ni ma ko wax rek, mbir moo xam ne jéggi na dayoo la quoi. Et puis bon, loolu aussi du affaire ministère.
Mel ni amul réglementation, ku fu waay toog rek mën ngaa tabb say sachet ndox génne ci marché bi jaay.
Waaw, loolu mooy li ma wax rek, mooy li ma wax, xàccandoo dóorandoo bi. Xàccandoo dóorandoo bi mooy ñoo ngi defar di jaay, affaire commerce la. Il faut dans le cadre de la loi justement ñu xool ak yeneen ministères yi nga xam ne concerné yëpp nan la ñuy.
Mais état bi tamit moo war a def rigueur. Au lieu ñuy bàyyi ku jug rek créer sa usine tamit foofu tamit wàllu nguur gi la xëy na. Ñoo taxawul taxawaay bi ñu war a taxaw.
Non, du doon ne sax taxawaay bi ñu taxaw, parce que aussi bon, il faut que ñu promouvoir le développement également, mais également un développement qui bu respecter alam bi, bu respecter environnement. Et nguur gi, ni mu ko waxee, ñu ngi ciy taxaw, mais nag bon, nañu xalaat nag ne affaire bi moom dina ñëw quoi, incha Allah dina ñëw quoi. Il faut pas à pas la, c'est une politique de pas à pas, mais am nañu yaakaar ne dina ñëw quoi. Et également li may peut-être li may terminer mooy ku nekk jouer sa partition. Loolu moo ëpp solo, muy consommateur yi, muy secteur privé, maanaam ñi yore affaire yi, ak état bi ak collectivité locale yi. Képp ku ci nekk boo jàppee fi nga war a jàpp, ñu xàccandoo dóorandoo rek, am naa yaakaar ne mbir yu bëri dinañ ko saafara quoi.
En tout cas cérémonie officielle bu ren bi yéen a ngi ko defee ci Tivaouane. Lu tax ngeen tàmm ko ca?
Waaw, Tivaouane boo gisee ñu def ko parce que am na ñaari.
Ci kanam lay doon. Ministre bi moo koy jiite.
Moo koy jiite, waaw. Am na ñaari projet yoo xam ne ñu ngi fa, mooy projet ville verte. On va faire de Tivaouane benn ville verte, maanaam bu toppatoo mbirum alam moom yëpp. Leneen li également ñu am fa benn projet boo xam ne dafay toppatoo mbirum déchets yi, ah déchets dangereux ak déchets domestiques yëpp. Loolu moo tax ñu choisir ko. Leneen li également ci biir région de Thiès bi nga xam ne Tivaouane si la bokk, mooy dafa am ay activités yu bëri yoo xam ne ci mbirum yooyu ak plastique la nekk quoi.
Jërëjëf Cheikh Fofana, directeur adjoint de l'environnement et des établissements classés ci ministère environnement. Tey di journée internationale de l'environnement. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène.
Merci.
Yéen doog jàmm.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.